Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Dakar People, te ñu ngi fii seet si koo xamante ne kenn du ko présenté, muy kan? Muy Maman Selbé. Maman Selbé, ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla bi may sant Yàlla, xam naa fu mu commencé mais xaw ma fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi bi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, di gën a yeesal sama njébbal ci moom, di nuyu Sëñ Muntaxa, di nuyu Seydi Muhammad Moustapha Sy sama wëllëre, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, di la nuyu Aïcha, gëj naa laa gis. Di ñaanal Dakar People suñu borom yóbbu ko ca kaw a kaw ak Seydina Muhammad.
Waaw, ma gis ni itam dama mere woon temps yi passé.
Ah, dama laa mere ndax danga seet koo xam ne tekkiwul dara, nga nekk sama doom, dem ci moom di ma daggal ay saagatu sama yaay génn àddina, sama baay génn àddina, moo taxoon ma daal lay bàyyi rek. Waaye doomu aadama bu nekk tooñ baal ñu jéggal la, mais yow li nga doon ñëw ci man bëri na trop.
Yow yaa baax rek.
Boobu amagoo borom kër. Di la ñaanal nga am borom kër. Kon maanaam waroon woon dem ci koo xam ne du nit, tekkiwul dara. Ku bëgg sa yaay doo saaga yaay jàmbur, koo xam ne moo la mag, nga am respect quand même. Mais du ma condamné, yow laa doon condamné moo tax.
Ñu jublu ci question yi rek, ci li fi xew temps yi passé, muy kan? Muy Kéba Seck. Wax na Wally Seck nekkan Wally Seck yaru, genre expliqué wax joo xamante ni sax waru koon wax. Yow loolu ban jàngat bi tamit yaa?
Waaw, condamné Kéba Seck, mook papay Wally Seck ñoo bokk ndey ak baay. Bu amee lu muy wax Wally Seck wala Bambaly Seck wala Mandiaye Seck, kenn ku ci nekk xam na fa mu dëkk. Te xam na ne papay Wally dafa génn àddina, waroon naa seet ca ka tëdd ca barzaq. Waru woon toog ci plateau télé. Bu nekkoon man, lu ma Wally mënta def wala Bambali lu ma mënta def wala Mandiaye Seck lu ma mënta def, te man ma nekk seen baay, xam naa ne temps bi xoj na leen lool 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 lool, temps bi xoj na leen trop. Faaw ma dem ca buntu kër Wally Seck, bu ma gisee dina taxaw, dina ma nuyu, ma ne ko duggal sama oto, dama laa soxla. Bu ko defee dinaa mën a waxtaan ak moom ci loo xam ne du doon publiquement. Pour man loolu du lu rafet. Voilà, rafet lu moo ko daal, ndax ginnaaw mook papaam ñoo bokk ndey ak baay, ak waroon a gis Wally, fexe ba gis Wally. Wally amul jot. Est-ce que Wally dina xool yaayam lu bari sax? Jabaram yenn saa mu dem tournée internationale, bu ko soxlaa wala mu am lu mu ko def, nañ ko wax privé.
Peut-être itam est-ce que nekkul moom bu ko wooyee du ko jot, wala itam ñu am problème ñu ñaar?
Wally Seck ci boppam neexut a jot, li ko soxla moo bari, activité moo bari, mais moom mook papay Wally Seck ñoo bokk ndey ak baay. Na ko Thione Seck def, moom noonu la ko war a def, te war naa sédd ka tëdd alaxira, ka tëdd war na ko sóoraale, te xam ne bu doon dund du nangu mu wax ci Wally Seck dara. Man gisuma ko lu rafet, ndax ba Kiné Diouf di jur Muumi Seck, balaa moo dem ca Danija di jur Wally, ba Wally di am 6 weer, kenn dimbalewuloon jaaga, jaaga rekk la woon. Waaw, kon maanaam tey buñ demee ba Wally Seck sunu borom def ci moom barke mu tekki, kon war naa seet dara daal. Yàlla nag moo fayee jaaga Wally, moo ko fayee Muumi, ñaari doom yim gën a sonn ci la ko Yàlla fayee, ci la leen Yàlla fayee ñu doon ñu barkeel. Yal nañ gën a barkeel barke Seydina Muhammad. Da ko waroon a woo daal, man ci sama xalaatu bopp rek laay wax.
Mais li may dégg naan lan moo tax Wally moom kenn du ko laal, képp ku wax rek Wally, képp ku wax Wally la, ñëpp koy dal seen kaw.
Xam nga tax waaye kenn du ko laal mooy li muy def ci réew mi. Ba ma commencé dégg woykat ba léegi, doon xale bu ndaw di fecc sàmme naa, di fecc sama maamoo maamoo maam daana wax naan jàmbaar xawma nii lay mel. Ci Youssou Ndour ba tey musuma gis woykat bu mel ni Wally Seck ci baax, ci yaatu, alalam boolewu ko kenn, yéene na ñëpp, xeebul kenn. Social boobu muy def di ko defal nit ñi, Ña am sax di gis xam ne ñoom bëgg nañoo mel ni Wally, ndax xol mooy joxe. Loolu tax Wally kenn du ko laal, waaw.
Waaw, kenn du ko laal. Am na solo. Ñu waxtaan itam ci li fi jot a xew temps yi passé, mooy kan muy Iran Ndao, xam ne dafa feebar feebar bu métti, mais nag macha Allah génn na si jàmm ak salaam. Itam Macky Sall moo ko dimbali.
Xam nga loolu moom da di warugaru président de la République, parce que Marième Faye Sall moo fi njëkk a woo Iran Ndao teral ko. Iran Ndao dafa di ku baax, ku sell, ku dal, koo xam ne amul benn problème. Iran Ndao lu waay di làq-làqal ustaas yi yëpp, Iran Ndao moo ci gën a baax. Ustaas yi wax qaala Allahu qaala rasul yëpp, Iran Ndao moo ci gën a dëggu. Moo tax du échouer jamais de la vie. Ku yéene Iran yéene ko jàmm, ndax Yàlla ci boppam dina ko booleeg ñoo xam ne lu ko munti dal, suñu borom subhanahu wa taala dina ko booleeg ñu ko faj. Am na fi ñu feebar ñu bari ñoo xam ne Macky Sall jëlu leen en charge, Marième Faye Sall jëlu leen en charge, dañ leen a bàyyi. Mais moom li muy def moo tax Yàlla di ko si jàppale, ndax ci digg bi lay jaar. Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Man Selbé Ndom sama kóllëre la, nit ku baax la. Di ko ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram.
Mais léegi itam Bougane na ko woon jàppale, dimbali ko, mais Iran bu génn dafa ne maa ngi gërëm Macky Sall, mais pas waxul Bougane.
Waaw, xëy na Bougane aussi, Bougane bonu la, Bougane Gueye bonu. C'est pas parce que Bougane Gueye jëluma ci telem may seet rek damay bonloo Bougane, ndax bu dee benn fan sax lekk naa ko xaalisu Bougane, jël na xaalisam may ma. Bougane daf ma daan invité, dañ ma daan invité boobu Pape Cheikh Diallo ma nga ca Sen TV. Bougane day toog ni ma toog, mu jël sama loxo, jël loxom, bëgg ma lool. Kon maanaam tey jii bu fajul Iran tamit, xëy na dafa Yàlla dafa dogal ne Macky Sall ak soxnaam ñoo ko waroon a faj. Te alhamdulilahi rabbil alamin, ni ma ci fiere nga fier ci li Macky Sall ak soxnaam def, sarak bi fier ci, sûrement noonu la ci Bougane Gueye fiere, parce que Bougane Gueye tam mi ngi bay wàllam ci réew mi, mi ngi dimbale ay nit, mi ngi def ay social. Kon maanaam la mu def leen teg Iran Ndao ba Iran Ndao toog Sen TV, xam naa ne def ko lu bon. Bu ko defoon lu bon kon Iran Ndao du fa toog. Kon ñu bàyyi di dugg ci yenn bagage yoo xam ne xamuñu ko. Duma.
Ñu génn foofu waxtaan itam, Mama Selbé mi ngi ci seet ba tey.
Xam nga man dama taalibe Sëñ Tuuba, seet du woon sama métier, Yàlla moo ma ko jox, ma dàq fee seet fii ci Sénégal. Ndax bi ma fi ñëw korom ak fay rek laa fekk. Ba may taxaw di wax, benn seetkat ñemewuloon taxaw di wax. Góor ñi sax ñemewuloon taxaw di wax. May taxaw naa leen ci kàttanu Yàlla moo mën a xam loo xam ne ñëwagul, leen bis sàngam lii mooy am. Bis boobu ñëpp di xaar, na ma ko waxee Yàlla defe ko ni man rek maa fi def. Waaye du tax ñu fuy, du tax ñu bew. Ginnaaw ay taalibe Sëriñ Tuuba lañu, Xaadimu Rasuul, faaw ñu dal. Tey laa dàq seet sama ñeenti petaaw bu ma ci seetee wax la, te doo wax déedéet foo mënti nekk ci àddina bi. Moo tax ma profité waale joxe waale numéro bi 77 744 39 18, ndax ñi nekk bitim réew soxla nañ ku leen seetal. Jamono bi dafa xaw a naqari. Wala ku woote ci 77 737 67 46, amul benn intermédiaire. Seet bu set lay def, licc wax la li nekk ci yow, wax la noo toll, wax la sa yaram nu mel, wax la sarax boo xam ne boo ko defee ci kàttanu Yàlla di nga gis incha allahu rabbi. Waaw, Yàlla nag mooy nangu. Yàlla ñu def lépp luñ def rek sunu borom nangu. Waaye sunu borom nangul na ma, ndax seet kër gii ma dëkk seeta ma ko jox, ba ci lii may sol, ku ci am 14 ans bay dugg ci 15e année, te ba tey journaliste yi di ñëw di la seet. Kon xam nga danga koo man. Lu ma fi am puso boo fi gis rek seeta ma ko may. Macky Sall may ma juróomi dërëm, soxna Marème Faye Sall ñëwul sama kër, kenn ku bokk ci gouvernement ba may ñu ma lu ma am maa ko liggéey. Kon maanaam li muy def mën naa ko, macha Allah. Maa ngi seet ba tey te incha allahu rabbi ngi préparé, dañuy dajale ba pare du commencé ci puissance sexuelle, ndoxum siti, diabétique yi. Xam nga diabète du wér à vie la, waaye mën nañ laa jox loo xam ne ci kattanu Yàlla du la sonal, Ku la gis du xam ne diabétique nga. Waaw, loolu yëpp dina si yëngu, incha Allah.
Ñu jublu tamit ci wàllum politique, Sonko, avenir Sonko lan la?
Sunu borom may na ko mbooloo. Sonko am na coow, mais président boo ko bëggee doon, sunu borom dina la jox piis bi 2 ans ak lu teg wala 3 ans nga téye ko, ndax Macky Sall 2009 fekk na mu yore piisam comme piisu portable yi. Bu Yàlla waree jox nguur, noonu lay demee, dinga ko téye, nga téye sa caabi, di nga nekk ak moom 2 at wala 3 at, sunu borom doog la ko jox. Normalement Karim Wade ma war a topp ci Macky Sall.
Normalement Karim Wade moo war topp ci Macky Sall.
Affaire bi rang la sel bi, àdduna yi yëpp xam nañ ko. Bañu ma Ousmane Sonko parce que sénégalais la, man may sénégalaise fier. Ñëpp kenn ku ci nekk fier nga doon asuma ak moom mu bëgg a jël engagement, bëgg a nekk président. Man mii du ma sañoon man njëkk a nekk jigéen boo xam ne mooy doon présidente de la République du Sénégal. Mën naa régler Sénégal ba mu ne correct, ndax am naa fulla, am naa fayda. Mais wàllu Sonko dafa ñëwagul, dafa des. Li ma ko contré woon mooy coow li, xale yi di ci dee. Loolu moom neexuma. Sama dama naan sama Sénégal, Sénégal dama jàpp ne maa ko moom, ndax bëgg lu baax, bëgg jàmm di fa xew. Mais normalement Karim Wade moo war a topp ci Macky Sall, bu Yàlla teggiwul li mu defoon. Ndax waxaluma Macky Sall, waxaluma Karim Wade, waxaluma Sonko, Yàlla laay waxal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal gi yëpp benn sel bi amul fi waate barakati laa ilaha illallah, amul caaxaan, Yàlla laa àndal. Kon tey jii avenir Sonko des na, parce que ci li mu dugg, ah, mën nañ ko cee galgal.
Kon gisoon benn yoon Sonko nekk président?
Non, gisaguma ko vraiment. Man mi nga xam ne suñu borom daf am na benn soxna su nekk États-Unis, su ma woo, xam naa li may wax ci Sonko moo ko neexul. Mais man ku may jéemal aussi, dama lay bàyyi ak Yàlla. Yàlla moo ma may li ma am ni, xam-xam bi ma am, Yàlla moo ma ko may mu naturel. Mën naa xool fii rek, seetal la, wax la nii nii nii, ma xool nii. Olive mën naa ki seet, xottu gerte mën naa ki seet, oignon vert kii, oignon blanc mën naa ki seet, petaaw, sama petaaw ñëw ma cee def dara. Loolu mooy don de Dieu. Noonu la ma sunu moo borom def. Ñeenti petaaw dama la ci wax loo xam ne du dañ. Kon maanaam tey jii su ma waxee gisaguma Ousmane Sonko, c'est pas parce que dama faral Macky Sall. Normalement Macky Sall war na am troisième mandat.
Troisième mandat.
Bien sûr, parce que li ma Yàlla woon rek laay wax. Xam nga ki la ne Macky Sall mayuma kër, aw ma oto bu may dawal, ay kalandoo laay jël. Li ma am dama ko jëndale sama doom oto. Duma dawal oto bàyyi sama benn doom bu góor bi muy taxawaalu. May jaay diriyanke, xalaatuma ko. Taalibe Sëriñ Tuuba laa, duma diriyanke, yoruma dara, waaye am naa Yàlla, am naa yonent bi. Ku la wax ne Macky Sall mayuma dara, recevoiruma, bu la nee kii dina am nangam, bul ko weddi. Li ñu gis lañuy wax. Mandat kees la. Kuy wàcc ci nguur da nga yore kees. Gisuma Macky Sall wàcc ci ay escalier. Su ma gisoon dama koy wax. Mais ñetti kees yi, Khalifa Sall moo raam def comme kat appi yoot ndànk daaneel ñaari kees yi ci pax mu deux mandats. Marème Faye dafa bëgg kii bu weex, darab bu weex, coton yu nooy yooyu weex tal, darab yu mag yi. Marème Faye Sall da ko bëgg, moom la toog mook Macky Sall ñu uuf mu des beneen kees. Foofu laa teg troisième mandat. Ah, bu fekkente ne sunu borom neex na ko, Macky Sall dina am troisième mandat. Am nañ ci yaakaar nekkaat président, parce que nit ñi dafa am lu ñuy fàtte. Man bu ma sañoon, Sénégal dinañ def nit mu am quatre mandat. Bu d'accord, ceeb bi cher na, diw bi cher na, jën cher na. Ceeb léegi saa ko egg 25 000, 50 kilos. Diwlin 28 000 wala 27 500, 20 litres diwlin. Soble maa ngi jënde nii saako 20 000 francs, ci lu doon jar 6 000.
Jaboot yi sonn nañu. Ko amul ku lay jox dépasse nga di ko daw, metti na, réew mi metti na. Ñi xas Soumboulou Bathily dañoo wérut, dañ leen a mbuxum ba nuñ sol seeni poos. Nit ñi nga xam ne nag président solu suñu poos, dañuy taxaw yuuxu waxaaleel ñi nga xam ne mënuñoo wax ne réew mi metti na. Waaye nañu xam ne Macky Sall lim fi liggéey, président defagu ko fi. Ca Lamine Gueye, ca Senghor, ca Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ci tane. Macky Sall ñëw feelu ko ndax bàyyi la ak doom. Macky Sall stade bi mu fi tabax xalaatuñ ko woon. Tey Sénégal mën na organiser Coupe d'Afrique te loolu Macky Sall ko fi def. Nañ waxante dëgg. Sénégal maanaam train bi, tabaarakallahu, mi ngi dem di ñëw. Au lieu nga dugg oto dem ci embouteillage bi, boo duggee train di nga toog climatisé, kenn du la sonal, macha Allah, jàmm rek ba nga egg arrêt booy waaj rek mu ne la arrêt bii nga war a wàcc, te loolu xalaatuñ ko woon. Maanaam macha Allah, train yaa ngi dem di ñëw, barakallahu. Kon maanaam tey jii maanaam président bu ma sañoon ñu bàyyi ko. Dañ daan dem Touba, dañ daan dem Touba yendu ci àll bi. Léegi 2 heures de temps dañuy egg Touba. Léegi 2 heures de temps dañuy egg Touba. Waaw, 2 heures de temps da ngay egg Touba. Kon loolu président liggéey na. Bu ma sañoon ci kàttanu Yàlla ñu bàyyi ko mu eggale liggéeyam. Lii ma wax ne nag day am troisième mandat, ku ma tegal kaamil ma dóor ko ci, parce que lu ma Yàlla won la. Lu ngeen gis ma yore kaamil waat ci laa ilaha illallahu rek, sunu borom daf ma ko won. Man Selbé maa leen ko wax. Du Macky Sall daf ma neexal, Macky Sall faalew ma, jabaram faalew ma, gouvernement bi kenn bugguma ci, waaye terewul damay wax li ma Yàlla won, ndax fii laa juddoo, fii laa yoroo. Coupe d'Afrique bi def naa ci la ma amoon lépp, gisuma Matar Ba, gisuma keneen ak keneen. Te incha Allah buñ ko Yàlla fekkalee coupe du monde bi tam bu ñëwee tamit danaa ci dem ba jeex rek, bu suñu borom jox ma li ma bëgg. Kon maanaam nekkul na dama faral Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lu koy tardeel mbirum Adji Sarr moom ci lay bokk.
Moom Adji Sarr boobu est-ce que nekkul loolu noonu ci boobu du complot? Parce que moom mi ngi naan complot te yàkkamti na gaaw.
Xam nga man fi ma ko condamné, man tey jii bu ma bëggee jël réew mi dinaa téye sama tànk ba duma dem fenn. Dañ ko njëkk a laaj mu ne leen dem naa fa. Dañ ko njëkk a laaj mu ne dem na ci Adji Sarr. Su fekkonte ne au début nee na demuma, kon kenn du am yoon ci moom. Mais moom dafa ne dem na fa, dafa amee feebaru ginnaaw, fa amee feebar nangam nangam, mujj gi mu waxaat ne dara jotu ko. Man ñoom ñëpp laa yemale. Ousmane Sonko sénégalais la, Macky Sall sénégalais la, Selbé Ndom sénégalaise la, ñun ñëpp a yem. Yow mii soxna Aïcha sénégalaise nga, maanaam kon ñëpp laa yemale. Mais Ousmane Sonko lu koy tardeel mooy Adji Sarr, ndax Adji Sarr du ko bàyyi. Léegi nag may ñaan justice mu def liggéeyam rek, nañ taxawal procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ginnaaw Adji Sarr nee na violé na ko, na Adji Sarr taxaw baar, Ousmane Sonko taxaw baar. Ousmane Sonko mën a libéré wu, Adji Sarr mën a libéré wu, moo gën. Parce que fi mu ne nii ñu ngi naan moo ko def, ñii naan defu ko, ñi bëgg Ousmane Sonko ñu ngi naan defu ko, ñi nga xam ne bañ nañ Ousmane Sonko nee nañ moo ko def. Am na si ñoo xam ne ñu ngi naan gis naa vidéo bu Ousmane Sonko di def nangam Adji Sarr. Man de wóoruma, xamuma. Su ma ko seetoon sama ñeenti petaaw yi léegi ma wax leen ci lu wóor, te li ma leen di wax du dañ. Mais seet loolu nekkul sama wàll, aw ma ci intérêt. Lépp luy jaxase réew wutuma ko man, waaw. Mais normalement Karim Wade moo topp ci Macky Sall ci mbirum président.
Léegi dama la ko troisième mandat bu amee, est-ce que xeex bi am, rayante bi fi am?
Waa loolu mënta am, loolu mënu fay am, ndax Sénégal gëm nañ Yàlla nag. Fekk wuñu jamonoy Seydina Mohamed. Jéggalu ma la, Abdoulaye Wade mag la, mag la woon. Moo tax ñu naan ñu doon ko wax ne góor gi dee naa, suul nañ ko. Te Macky Sall moo jóge woon ci Macky, ci Ablaye Wade. Yàlla mer Ci la Ablaye Wade dàq Macky Sall, génn ko, ne du génn dëkk bi ba ay nit Yàlla gis lim ko def ñu mer, ba Yàlla tax mu may Macky Sall mu doon njiitum réew. Kon tey jii mission Macky Sall bu jeexul, wax naa leen àdduna bi, Macky Sall defaluma dara, du ku nekk ci gouvernement bi ma defal dara. Gisuma soxna Marème Faye Sall. Li may wax ne président war na am troisième mandat, moom waxloowu ma. Ku la bëgg la recevoir du la waxloo, amul ak man affaire. Yaa ngi dégg? Waaye man ki may recevoir moo ko ëpp doole. Yàlla mi ma àndal moo ëpp ñëpp doole. Yàlla mi may won lu ñëwagul moo ëpp ñëpp doole. Ku ma faale ma faale la, ku ma faalewul faalewu ma la. Ndax maa ngi lekk ceeb, maa ngi taal làmp, maa ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di sant bu baax a baax.
Dëgg la. Léegi ñu waxtaan tamit ci mbirum làmb ji. Yaa ngi ci làmb ji ba tey?
Non, bàyyi naa làmb yàgg na, xanaa doo may seetaan.
Ok, bàyyi nga làmb ji léegi. Da nga bàyyi làmb ji, maman?
Waa dara, dama bàyyi làmb rek. Xam nga liggéey bu ne am na retraite. Liggéey bu ne am na retraite. Dama retraité rek, def fi loo xam ne kenn dootu fi defaat, wax fi loo xam ne kenn dootu fi waxaat, loo xam ne ñëwagul. Selbé rek moo doon toog naan leen lii bis bii di ñëw lii moo ciy am. Ñu toog xaar ba bis ba la ma waxoon Yàlla defal ma ko. Kon loolu gëw ma ndax dina fi amaat, parce que marqué naa suma empreinte, maanaam ci làmb moom kenn dootu fi waxate lu saf lu ma fi deful wala lu ma fi waxul, muy góor ak jigéen nag, mag ak ndaw. Sunu borom defal na ma, jël naa coupe bi, waaw, ci wax làmb, waa prédiction. Tey jii buñ ma doon décorer, garaat bu ne dinañ ma ko jox. Kon sant naa Yàlla. Mais man maa xool ba xam ne dootuma ci wax lu ma ci waxutoon, dootuma ci am. Waa jéggalu rek, waaw.
Mais benn mbër bu ñëwoon pour ñëw fii ne la Selbé dama bëgg a ñaanal, di ko ñaanal?
Waaw, mbër bu déplacé ñëw, entre man ak moom, li ma mën dinaa ko defal, mais waxati kii mooy daan publiquement, ragalu man ak kenn. Sunu borom def na taal bi Sëñ Tuubaa laa, ju doomu séeréer, di sëtu buur, di sëtu wàll yu Yàlla may ma xam-xam bu naturel. Du dama ragal nit, mais man maa bàyyi ndax am na loo xam ne dara jaru ko daal. Samay doom màgg nañ léegi, samay mbokk, samay dëkkandoo yëpp dañuy am problème bu ma waxee làmb. Kon maanaam man war naa mën a jël à la traite daal ci làmb. Côté làmb moom alhamdulilah, sant naa Yàlla, bàyyi naa ko.
Wax nga bi passé ci Coupe d'Afrique bi, macha Allah, lépp neex, ñu jël ko, ñu te itam Coupe du monde itam léegi mu ñëw. Yow loolu moo
Waaw, xam nga dangay wax ne am na sëriñ yoo xam ne dañoo toxoon génne kaamil waat ci Yàlla ne Sénégal du am coupe, ma ñëw fen loo leen, taalibi Sëriñ Tuubaa bi kàcc loo leen, woon leen ne Selbé ngi dund, balaa maa dee dinañ am coupe ci kàttanu Yàlla. Di ñaan président de la République mu dimbale ma pour coupe du monde bi, ndax li ma amoon yëpp def naa ko ci coupe d'Afrique, te ñu ngi jëpp coupe du monde, te bu ma sañoon incha allahu rabbi dinaa jël coupe du monde, ndax man sama réew rek a ma ñor, patriote la. Lu ma def lu dul sama réew am ndam neexul. Waaw, lu ma def rek lu dul sama réew am ndam rek neexul. Man ma sañoon dañuy am coupe du monde, te su ma amee ku ma jàppale, incha allahu rabbi dina am coupe du monde. Man Selbé Ndom maa ko wax. Su ma amee ku ma jàppale, sarax bu ma gis ñun ma def, damay am coupe du monde incha allahu rabbi. Ni ma defoon ba am coupe d'Afrique 2019, dañ maa yàqal sama jinne, te kooko tàggale ko nañu, boobu lañ tàqali ko man ak moom. Waaw, nga dem mu dem. Waaw, dama tëju sama néeg. Waaw, mu balu ma àq, dama Guinée la jóge. Ma ne ko léegi diggante bi na fi yem, ndax moo ma yàqal. Ah, gis nga, am naa coupe d'Afrique. Waaw, xam nga Yàlla mooy def loolu, dalay booleeg jinne. Jinne bu la bëggee yow mënoo ci dara, waaye dafa am ñoo xam ne dañoo saay-saay. Am na jinne yoo xam ne dañ lay may alal, am na jinne yoo xam ne dañ lay fiire ba tey jii doo mën a def dara. Voilà, moom loolu la woon rek. Bu ma jàppoon, bëgg na ma, mais dafa soxor. Ah, Alhamdulilah, tàqaliko naag moom ci jàmm, génn na ci man. Ah, am naa coupe. Ah, di ñaan Yàlla rek mu gën a génn ci man, mu jaar nii ma jaar nii, te buñ dajewaat, ndax man lu soxalul Sénégal soxluma. Buñ ma jàppalee, dama koy wax ci kaw, waat ko ci billahi wallahi wa tallahi, président de la république bu ma jàppalee jox ma loo xam ne dama koy def sarax, incha Allahu rabbi dinaa indi coupe du monde. Li may wax dama ko teg fu leer. Su ma amul sarax nag, ah, mën nañu gañe, mais tant que ma am nga am sarax bu ma tëddee, Yàlla subhanahu wa taala di ma woon li ma war a def, moo ko defee damay am ndam. Maa la ko wax. Am na ci beneen sëriñ bu ma waxoon yaay coupe bi ñu niilee ak Guinée, mu ne ma yaay um Sénégal, te nee na sëtu maam Ibrahima Niass la, te man maamam jóge fa mu nekk ñëw nuyu ma, te fekkaw ma génération. Bu ñu xeeb jigéen, maa leen ëpp xam-xam fuuf. Fi ma yegg ñoom yegguñu fa, nañu dal. Grand mbubb bu rëy du xam-xam. Jël grand mbubb bu ngande tegale juróom-ñaari grand mbubb ñu gomel la ko ba mu ne juggu, du dara. Xam-xam suñu borom da koy def ci yow, nga mën a toog fi nga toog di gis. Bu ñu tegee ay morsu sax nga gis ci. Loolu xam-xam. Ba ay bagage tegaloo nga gis ci. Xool gee sax mën nga cee gis, sijaada gi sax mën nga cee gis. Loolu mooy xam-xam. Ngay toog ñu lay waxal, fi ngay toog nga leen di tontu. Boo bëggee laal dara lu baaxul ci yow, dañ naan la bàyyil. Loolu mu ëpp importance ngay toog lu jaay xam-xam, di rëy làmmiñ, di tooñ ay nit, amul njëriñ. Kenn ku ci nekk la la Yàlla may yem ci, te bañ a sabote kenn, bañ a xeeb jigéen. Yàlla jigéen la njëkk a wàcce, jigéen njëkk a gëm lislaam. Kon kenn mënu fee jaay lislaam, bëgg sepp jigéen sànni ko fële. Jigéen ñee leen mën fuuf. Am na ku ma fi waxoon ci jamonoy Balla Gaye, bu ñu tëjee ci néeg mu def ma golo. Da ngeen ko dégg ci kooku? Man de maa ngi wax ba tey. Te billahi wallahi wa tallahi, bu ñu toogoon dama ko bàyyi muy bind wala mu xam lu mu def. Man damay sangu ba set, nañ ma lalal darab bu weex, ma sol lu weex dong laa soxla, soxlaw ma leneen. Damay tëdd nelaw ba xaran te du mën ci mën tus. Faaw ñu gëm Yàlla moo gën. Ah, nañ ma jàppale, woo naa ñëpp, bàyyi ma kenn, nañ ma jàppale. Sama numéro 77 la, 744 39 18, 77 737 67 46. Bu ñu bëggee am coupe du monde, nañ ma jàppale. Man sama réew rekk ma ñor. Waaw, oto aw ma ko, waaye mën naa dugg kalandoo di ko fay. Lu jot rek suñu borom def ko, yàkkamtiwu ma dara. Ne nañ ma jàppale ma am coupe du monde. Man Selbé Ndom, bu ma benn seetkat nag toppandoo, nañ ma may ma am coupe du monde. Samay sarax laay bëgg muy mat, su manqué xamatuma ci dara. Mais chaque jour lu ma gis moo ko defee sarax, billahi wallahi wa tallahi ma indi coupe du monde. Barakallah.
Daanaka waxtu bi léegi mu jeex, mais dañuy waxtaan rek ci démb ma demee ci Coura Macky. Léegi moom xam naa peut-être na bëgg naa wax ci tuuti rek, parce que nee na moom ne jinne, nee na jinne bi la jombal moom la jinne bi nga gisoon.
Coura Macky, Coura Macky, maa ngi koy ziare, maa ngi koy ziar bu baax, c'est ma sœur. Coura Macky comédienne la, parce que man dew ma belleer, xaw ma fuy belleer sax, gëj naa jaar yoon boobu. Da leen di reetaan loo rek. Xam nga Coura Macky, yéen comprendre leen ko, nitu kese la moom. Bu rab yi yëngatoo rek day wax n'importe quoi, loolu la. Mais man Coura Macky moom, ah, Coura mënoo maa jommal de, mënoo doon jënde sama kanam. Maa ngi lay ziar nag, ku baax nga, gis naa ni nga bëggee Macky Sall, ngi la ci félicité, gis naa ni nga fonke Marème Faye Sall. Ku laal Macky rek laal la. Kooku moom, ah, maanaam sunu kii nga, sunu fierté nga daal. Coura, képp ku bëgg Macky Sall rek sa fierté la, parce que day jël lu moom lu mu war a jox Macky Sall, da koy jox ba wis ko. Kon loolu dañ ciy sant, parce que moom fi mu nekk, bu ma sañoon damay nekk foofu.
Doon avocatu président, doon avocatu première dame. Waaw, ndax kuy def lu baax waroon na jël alal ji di ko yóbbu feneen, di tabax ay stade, defar ay kii train ak ni mu chéré lu am Europe ñu indi ko fii. Bu ñu sañoon Macky Sall sax day dem ba amaat yeneen trois mandats ndax sunu gaal Sénégal baax vraiment. Ko sant. Mais Koura, maa ngi lay ziar de, waaye mënu maa jommal de.
Léegi ñu waxtaan rek ci maanaam lan moo la gën a metti sa àdduna, itam lan moo la gën a neex sa àdduna baa ngaa tëj.
Li ma gën a metti sama àddina mooy li sam papa teel a dem te fekkewul sama njëriñ. Waaw, loolu day ma soñoon mu fekkee daal, ma soñoon mu fekkee sama njëriñ, ndax daa sonn ci man. Am na 14 doom, xaw ma 16 doom, man la ci gën a bëgg, man la ci gën a fonk, man rek la ci yar ci biir kër gi. Bi ma juddoo, keneen ku mu jur maye na la. Sama mag yi da leen a joxe, kenn ki Sicap Baobab, kenn ki Jurbel, keneen ki daara. Man ma ñëw juddu, sama rakk bi aussi ci topp ci man, mu jox ko sama doomu bàjjen, sama beneen rakk mu demaat daara, sama beneen rakk bu jigéen tam ñu jox ko sama tante. Même sama tante yi nga xam ne dañuy wujjul sama yaay, doom bu mu jur rek bàyyi na leen, man dong la yar ci biir kër gi. Moo tax ma jël jikkoom, doon sama baay, doon sama baay. Kon bu ma sañoon, ndeysaan, tey jii maa ngi ko tegal piliyaanam ca kaw, muy féexlu, ma toog ci suuf, mu toog ci kaw, di ko waxtaan ak moom, di ko bësal ay tànkam, lu mu commandé ma togg. Vraiment loolu laa naqari na ma daal, waaye dañ koy delloo Yàlla mi nga xam ne moo ñu ko joxoon, mu yar ñu ci fulla ak fayda, nangoo liggéey, am jom, doo dem fenn di tàllal loxo aussi. Ah, ñu ngi koy ñaanal rek fa mu tëdd gënal ko fii mu jóge te barke Seydina Muhammad. Doon taalibe Sëñ Tuubaa moom gën a neex. Bu ma demee Tuuba dafay mel ni sama tànk yi comme xob, bu may dox sax duma ko yëg, ndax gaaw a egg ci barabu Sëñ Tuubaa bi. Waaw, loolu moom neex na trop. Ak doon jullit, sentir Yàlla, gëm Seydina Muhammad. Waaw, loolu neex na trop. Waa màggal gi day, xam nga murit bu ne ginnaaw Yàlla def na sama kër chaque jour màggal la. Ah, togg joxe laa gën a bëgg. Waaw, macha Allah, xale yi koñ bi yëpp chaque jour fii lañuy reere. Ah, te bu ma sañoon koñ bi yëpp maa leen di jox reer. Wax dëgg Yàlla, chaque jour man maa ngi màggal. Waaw, xanaa nag bisub sëñ bi rek mu jógee ci géej gi, macha Allah, ginnaaw Tuuba lañ koy defee. Foo nekk sëñ Tuuba fekk la fa. Su ma neexoon sax ma di ko màggale fii, sëñ bi daf may jox sama wàll, mais ginnaaw dañ ne fee lañ ko def. Waaw, boo dee murit war ngaa mën a dem teew ci bis bi, takku dugg ci waañ. Man Tuuba màggal damay togg rek, ne ci waañ laay nekk, togg lu neex jox nit ñi. Ok.
Jeex na tàkk, mama. Ah, looy tàggatoo?
Waaw, di wax ne rek képp ku bëgg a seetlu rek, comme joxe naa numéro yi, Aïcha dina ko def ci suufu écran bi. Ah, seetkat bu wóor baa ngi nii, seetkat bu wér baa ngi nii, ñëpp ñu ngi seet nag. Wax dëgg Yàlla, la ngay def daal, 15 at laa ci am. Damay seet yàgg na de, te ba tey ci lay dund. Duma dem ci benn buntu kër tàllal loxo ñu may ma dépasse ci li may Waaw, ñaanaloon naa la.
Ñaanal la bu ma am borom kër.
Xam nga sunu borom day def gémmiñ gi dafa am barke. Waaw, gémmiñ gi moom macha Allah, lu ma la yéene su ma la ko ñaanalee nga am. Ah, maa ngi waaj nag di joxe ay garab, ay ak ay eau bénie yoo xam ne maa ciy tiim ñaan ci, parce que kenn xamul fan la Yàlla di wax amin. Waaw, loolu la rek, sant Yàlla bu baax. Jërëjëf, jërëjëf.